Del déglu, del xool.
Asalaamaaleykum Sénégal yëpp, asalaamaaleykum réew mi. Di baalu ak réew mi, Sénégal, France, Espagne, Toulon, Afrique Sud, Gambie, Guinée Bissau, Guinée Équatoriale ak Libye ak Burkina Faso ak Mauritanie ak Éthiopie, ñëpp maa leen di baalu ci li fi amoon muy sama yaay, di ko jéggalu ngir baal gi ma baal, ngir nga xelu xale ma jàppoon ak xelu dof. Di baalu sama rakk Ndey Faatu, taxawaay nga taxawaay bu rafet, parce que yaay dafa sax ci xol. Baal gi man, baal gi ngeen ma baal, yal na suñu borom suturaal, yal na Yàlla sàmm. Di baalu Sénégalais yëpp nag, di baalu man xaw ma dara, xale bu ndaw laa, damaa précoce rek, damaa teel a xew rek. Xew nag moo di mel des fois folie jàpp la ngay wax loo xam ne waroo koo wax. Di nuyu tamit ñi ma taxaw muy waa diaspora 221, ginnaaw Yàlla lépp seen taxawaay la. Kon yàlla na suñu borom suturaal sama yaay Fa Amady Badiane ak sama yaay Collé Faye.
Sanex ak Amady Badiane. Collé Faye.
Ak Collé Faye, ñoom ñëpp damaa kontaan ñoom, ak sama yaay Awa Balde.
Awa Balde, waaw.
Sonn na ci chaque jour mu woo ma. Baalu sa yaay Fatou Lawbe, baalu ko, baalu ko.
Ak bisu.
Kontaan naa ak sama yaay Bijou Jagana, ñoom ñëpp jàpp nañ ci xuloo bi. Pawlish xale nga, demal jéggalu ñoom ñëpp. Saa neex moom sonn na ci lool bu baax a baax, yàlla na ko suñu borom suturaal. Saa neex gis nañ ni ngay def nag, yal na la Yàlla taxawu, yal na la Yàlla sàmm. Amady Badiane gis naa taxawaayam.
Sama kenn Bono Vita.
Ñoom ñëpp samay pen nañ ci Samba kenn.
Mais bàyyi tooñ nag.
Ñoom ñëpp noo xale laa te des fois folie jàpp ma. Te man xaw ma dara, damaa précoce rek, barke alxuraan xaw ma dara, précoce rek ma jàpp ak folie. Bu la folie jàppee doo xam sax li nga war a wax.
Léegi ana 500 000?
Xelu dof ak xelu dof, loolu lépp sa yoon nekk.
500 000.
Sa yoon nekk ci.
Ah, yaa ko génnee.
500 000 seen nekk ci moom, damaa baal te Yàlla rek tax.
Doo ko yóbbu.
Ñoom xaalis faqu leen dara, faqu leen, ñoom dañoo regg, dañoo suur. Yal na Yàlla suturaal sama yaay Fatou Lawbe. Déwén barke Seydina Muhammad maa ki la yóbbu Màkka.
Ah bon?
Barke Seydina Muhammad. Ma am ko ma ñàkk koo am. Barke alxuraanu karim, mook sama maam laay boole yóbbu Màkka.
Kañ?
Ci tabaski bi.
Tabaski bii nii.
Barke alxuraan.
Fatou Lawbe.
Barke salaatul fatiha.
Mook sa maam.
Su ma nee la jaay sama bien yëpp, dinaa la yóbbu mook sama maam Màkka, mu dem ziare Seydina Muhammad.
Ndax jégal mu la jégal.
Jéggi gi ma jéggal, damaa jégale xol, jégal goo xam ne amoo ci benn kolo ki ñaan. Mais yal na la Yàlla sàmm. Saa neex sàmm, yal na ko Yàlla suturaal. Amady Badiane yal na ko Yàlla sàmm, Collé Faye.
Awa Balde.
Ñëpp taxaw nañ ma, waali ñëpp tax ñëpp, képp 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 ku nitu Pawlish taxaw nañ ma. Yal na ko Yàlla sàmm Fatou Lawbe, incha Allah. Billahi wallahi, barke alxuraanu karim, maay ki la yóbbu màkk, barke alxuraanu karim. Billahi wax aar bu doon jigéen tey ma xëy may ko baatam, aar yaa mën a war. Aar bu doon jigéen tey ma xëy may ko baatam, aar bi moo mën a war. Ana sama yaay Fatou Lawbe, yal na ko Yàlla suturaal. Kontaan naa trop mi sama yaay, di kontaan ci Ndeye Fatou sama yaay ji nag. Kon Fatou Lawbe, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla sàmm. Yaay nga baal ma àq ngir jéggal gi ma jégal ak ci weeru sell wi muy shahru Ramadan, muy weeru Yàlla. Yaay àdduna mu solo, kul naf say xatimati, kul naf say xatimati, bakam du di nga ñam dee. Kon yaay kontaan naa ni nga baale, yal na la Yàlla suturaal. Fatou Lawbe, bu ko Yàlla neexoon, bu ko Yàlla neexoon, sama yaay, bu ko Yàlla neexoon. Fatou Lawbe, bu ko Yàlla neexoon, bu ko Yàlla neexoon, mu def la Makka wala kurus wala ndoxu zamzam wala sijaada. Yaay bu ko Yàlla neexoon. Saa neex sàmm, bu ko Yàlla neexoon, bu ko Yàlla neexoon, nga maandu wala maandu oo danga boole jubo bi mag Fatou Lawbe. Saa neex, yal na Yàlla defal jàmm.
Sanex moo leen jubóole.
Yal na ko Yàlla defal sutura.
Sanex.
Lépp moom la.
Léegi Pawlish man si tas na.
Waaw, kontaan naa trop sama yaay, kontaan naa trop trop, yal na Yàlla sàmm. Ah Ndeye Fatou, man moo xam naa ne incha Allah dama ñëw takk la benn yoon rek, ñu sëy man ak yow.
Da ngay takk Ndeye Fatou?
Incha Allah ba am naa, bëgg naa ko takk nag. Waaw, dama koy takk, dama koy takk nag, mu nekk sama jabar. Ñuy waxtaan, àdduna mu solo. Man xale laa tey yëfi daf laa. Képp ku ci duggoon, képp ku ci duggoon, képp ku ci duggoon, jéggal leen ngeen baal ñu àq. Képp ku duggoon ci coow ndax artiste artiste xuloo. Yéen ñi nekk artiste dañoo téye seen làmmiñ maandu ci. Mbër ak mbër bu ñu xuloo, mbër dañ ci dugg. Sàcc ak sàcc bu ñu xuloo, sàcc ñoo ci dugg. Ah, ku ñaaw ku ñaaw bu ñu xuloo, ñu ñaaw ñoo ci dugg. Mais artiste artiste ñu nekk ñu artiste dañ ciy maandu. Te ci lañ mën a profité di wutaal seen bopp buzz. Dañuy maandu, xam ne àdduna amul solo. Kii sama yaay la. Àdduna du neex a neex ba mu def ma lu bon. Àdduna du neex a neex a neex parce que bët bi muy xoolee doom la may xool, man bët bi muy xoolee xuloo nag, xuloo bu jeexee jeex na. Sama yaay man ba ñuy xale.
Maa ngi jégalu te chaque jour dama lay jégalu. Barke Seydina Xuma, dama lay jégalu sax. Xam nga ni billaay wallaay du ma tëdd barke.
Tuuti rek après gars yi ngeen mën a partager vidéo yi pour ñu ci mën a jot yëpp jot ci. À propos de problème mu Fatou Laobé ak Pawlish Mbaye, comme nam nag wax dëgg Yàlla, nit amul lu dul bu tooñee baalu. Waaw, te ñun nag, comme niñ ko sama kilifa di waxee, baal nañ ko ci xol bu sedd guy. Baal naa ko samay mag yu góor yi nga xam ne maa ngi wax ci seen kàddu, ñoom tamit ci samay kilifa. Baal nañ ko, baal nañ ko ci xol bu sedd guy, ndax baal nañ ko ndax kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon woo di ñu ne nañ ko jéggal ndax xale la, te comme da doon foo ba te nit ki sooy wax des fois da ngay juum wax lu ëpp, des fois ngay foo wax lu ëpp, des fois ngay def dara wax lu ëpp. Te comme wax na lu ëpp, jéggalu na, baalu nañ ko, baal nañ ko ci xol bu sedd guy. Pawlish, yow suñu mag nga, suñu xarit nga, yow yaay taawu Fatou Laobé, man maay caat. Waa dëgg du neex, problème fépp lay am. Waaw, problème fépp, fépp la problème di am. Problème day am ci ay kër. Waaw, problème des fois sax day am, problème bu garaaw day am ci kër. Moo tax comme dañu génnoon wax ko ne ko duñ ko baal ndax dañu mer. Kenn ku ne xam ne ne mer baaxul, ndax moo mer noonu borom la. Waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di sant Yàlla bu baax ba bi ñu meree waxuñu fi wax ju saagawuñu, man saagawu ma, defuñu dara. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi sant bu baax, lépp dañ ko teg ci yar ak ci teggin. Waaye Pawlish, maa ngi lay jéggal, jaa ngi lay baalu àq, di la baal àq. Man maa ngi lay baalu àq, di la baal àq. Sama yaay mi ngi lay baalu àq, di la baal àq, ndax moom moo lii ndigalam laa ci am. Su ma ko ci amul woon duma ko def. Waaw, wax dëgg Yàlla, baal nañ la, baal ñu àq. Yàlla na seytaane toxu te seytaane randu, Yàlla lafal ñu tat, musal ñu ci seytaane. Yàlla lafal ñu tat, musal ñu ci seytaane, bàyyi ñu ak suñu sago, bàyyi ñu ak suñu xel. Ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla bu la bàyyeeg sa xel rek di nga mën a mucc ci lu bari. Waaw, ñu ngi lay jéggalu bu baax, di la jéggalu, di la jéggal yow tamit encore une fois. Comme nag ni nga ko waxee woon rek, dëkk bi dafa am yoon, dem nañ ci yoon, nangu nga ne reconnaître nga ni carrément yow yaa juum. Ñun tamit baal nañ la. Ay kilifaan ñi woote, nit ku nekk dafay am cër. Voilà, nit da ngay am cër, cër boo xam ne danga koy may ñi ñenn ñi, sa cëru bopp ak cëru ñenn ñi. Ñun am nañ suñu nit ñoo xam ne dañoo bëgg, ci lu ñu nekk rek dañu fi fekk. Voilà, ci lépp lu ñu nekk rek dañu ciy fekk. Voilà, dañu soutenir, di bëgg ñu te Yàlla tax. Te ñoom ñëpp ñu ngi wax ne nañu bàyyi. Ay kilifa tamit ñu ngi ñuy wone nañu bàyyi. Voilà, xam nga Sénégal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.